Dikkati naa coppet ci bii teg ci bee bee ne ko rajax. Yàgg naa ko wax. Walf Quotidien naan man lii la Ousmane Sonko def. Tribune yéen a kaay naan ko déet, moom Ousmane Sonko kay nangu na dogal, daal di jël Bassirou Diomaye Faye nag, daal dina copp ci kanam ne ko doxalal yow Bassirou Diomaye Faye, doonal sama candidat. Yéen a kaay bi dee média bi naan man gannaaw bi nga xam ne CEDEAO gàntal nañ ko, ëttu attekaay bi gën a kawe fii ci Ndakaaru daal di koy gàntal, moom Ousmane Sonko nag daal dinay jiital Bassirou Diomaye Faye. 24 heures yéen a kaay naan kon moom Bassirou Diomaye Faye la ñu jiital wala it lëndëmal la. En tout cas Birame Souleye, Guy Marius Sagna, Abbas Fall ak Malick Ndiaye ñu jëloon fiche nee ñu nag waxtaan nañ seen biir, daal di ciy déggoo Ousmane Sonko. La ñu dogal moom moo di léegi Bassirou Diomaye Faye mooy seen candidat. Vox Populi naan man niki tey ci altine gi la ñuy tàmbali nag raasaatu parrainage yi. Tribune yéene kaay naan kon coow la kay moom moo di Bassirou ci boppam mi ngi ci loxol yoon. Source a naan kon te daanaka li ñuy toppee Ousmane Sonko lépp ñu ngi koy toppee Bassirou Diomaye Faye. Juróom ñaar ci loo xam ne ñu ngi koy toppee Ousmane Sonko, moom Bassirou Diomaye Faye ñu ngi ko koy toppee, waaye nag dafa fekk la nga xam ne mooy outrage à magistrat, waaye tam diffamation yuñ koy toppee maître Ousseynou Gaye. En tout cas lu coow li bari bari, moom Bassirou day bu nu tàmbalee atteem ci réew mi fii ak élection présidentielle yi di jeex, ma ne la recours yi du jeex, te tant que condamné wuñ ko définitivement mënuñu ko teree doon candidat ci réew mi. Waxtu woo 24 heures yéen kaay di ma xamal ne moom Gëm Sa Bopp day ma ngay doxal ci réew mi, moom it daal di soobu yàgg na ci parrainage. Tribune yéen kaay naan ko déet, ab machine de guerre kay la coalition Gëm Sa Bopp daal di teg ngir fas yéene nag ñaabar ñaabari wuti ci parrainage ba. L'évidence yéene kaay naan kon ci ruq si wala it ci terrain bi, jàpp leen ni coalition Gëm Sa Bopp daal ma nga ca biir parrainage ba, te lu toll ci 459 000 ci parrain, toftal 860 daar daar daal dinañ koy def ci seenu gafa. Tribune yéene kaay naan kon ñoo yey, ndax 2700 ci facilitateur lañ daal di tasaare ci réew mi. Daanaka commune bu nekk ci réewum Sénégal ab facilitateur am na fa wala ay ñu fas yéene ñaabar ñaabar rek seeni nit daal di soobu ci askan wi, daal di teg lu toll ci 250 ci photocopieur, 20 ci L200, 20 ci ay L200 double cabine. Gay original naan dara laa ni la coalition Bougane Gueye Dany bi bàyyi ko ginnaaw ngir nag mën a collecter parrainage bi. Te xam nga ne nag moyen yii boo ko defee ci parrainage lii leer la na ni présidentielle bi moom bu ñëwee da ngay daal di xattar bi ba biir weex daal di teg ci suuf. Moo taxit daanaka 500 000 ci parrainage mani la moom coalition bi daal dina koy matal daar daar, fas ko yéene teg ci table yi, war a ñaabar ñaabari nag uteeg moom présidentielle yi. La xale ya naan lay jeex na. Tribune yéene kaay naan maan ren jii day lay jeex na ci coalition Gëm Sa Bopp. Dakar Times daal dina Matar Cissé, coow li moom moo di nag lan nag la fas yéenal njiital Senelec bu yees bi. Yéene kaay bi naan man ba ñu ko dàqee ak tey ñi ngi njort ne mi ngi jël ay xeer di jor ci ginnaaw directeur bu yees bi. Te lii dafa gën a firnde gannaaw bi nga xam ne waa Sudeten di syndicat Senelec bi daal dina leen di dalal ci palais bi ca waxtu woowu. Ca ngoon ñu def conférence de presse ba mu leen di dalal ngir xool doxalinu Senelec. Woowul directeur général ba, waaye tam woowul Antoine Diome mi nga xam ne mooy ministre de l'énergie. Coow la moom moo di nag lan la Makhtar Cissé mii naral Senelec. Critique yéene kaay naan man dal na président Macky Sall naral askan wi. Sall ma ne la lu ko waay ñaan ci coowal Ousmane Sonko lii lankal na la ko. Képp ku bëgg def médiation, président Macky Sall nee na la demal nga toog, la ma bëgg ci réew mi moom faw mu am. Tribune yéene kaay naan man président Macky Sall daf caa boole kay du xupp 4 weer dese ko ci nguur gi. Moom Sall ngaari lam tooro buur géde ma ngay xupp gaa yi di leen wax ne du ma maye dara. Président Macky Sall ci Tribune yéene kaay naan coow lay bari rek, waaye dara laa ni la duma ko maye. Réew mi moom jàmm rek moo fi am. L'Observateur naan man moom Sall waxee na dënn de, te la ñu xalaat ne moo tax président Macky Sall mii waxee dënn moom moo di nag wor gi nga xam ne am na ci biir partem, rawatina nag ñi nga xam ne ay jege ñaaleem lañ. Moom président Macky Sall mu ne leen jëfe leen, gaa yi daal di lànk. Tribune yéene kaay naan maan waxtu woowu nguuru Sénégal day budget bi daal dina yokku daana ko 592 ci milliards. Le Soleil yéene kaay naan maan budget 2024 bi def nañ kéemtalaay kàttan ba li nga xam ne mooy bori war a mën a wàññeeku ci réew mi. Niki démb Tribune yéene kaay naan maan nattal nan ga fa ministère de la Santé 270 milliards ñu daal di koy nattal Marie Khémesse Ngom Ndiaye. Ñu war a soobu nag ci yenn ci plan d'action, war a financer santé, waaye tam ay saytu ci wàllu santé gi, ay bourse de spécialisation ñu war ko ci amal, war a saytuwaat garab yi. Ministère de la Santé xam leen ni lañ leen jagleeloon ci budget bi ñu génn daanaka 62 ci téeméer boo jël matale nañ ko. Laas yéene kaay naan maan waaye Marie Khémesse Ngom Ndiaye ngay xupp de, nee na lu ëpp 90 école de santé am na ci réew mi, te boo leen wàññee ci lim googee lu ëpp 40 ci l'école yooyee amuñu këyit te waruñoo sax jàngale ab wérgu yaram ci réewum Sénégal. Laas naan maan boobu Aminata Touré mi mee ngay xupp di xam leen ni nañu saytuwaat parrainage bi ci réew mi, ndax loo ci manti déggit machine bi ay nit a ko defar, te informaticiens yi xam nañ ne machine mën nga koo xool loo fa muy xool mu jëfee la nga bëgg. Kon nag coow li mooy nañu xoolaat parrainage yi, saytu ko. Mi mee nga naan kon Sénégalais yi ci boppam ñoo bëggub coppite, Te bu ñu seetaanee président Macky Sall ak doxalinam day coppite du am ci réew mi. Malal Diallo picc responsable ci da Caaroy Kaw ci Libération yéene kaay naan ko déet. Ku saytu nag président Macky Sall na mu waree Kédougou, def ko Kaolack ak def ko Fatick, xool ay réalisation Sall ngaar yi, day xam ne dëgg-dëgg liy doxal Sénégal président Macky Sall ci la teg tànk. Te li am ci ñetti gox yooyee mënees na ko lamb daj ko ci réewum Sénégal. Malal naan loo ci manti déggit, sénégalais yi dañoo war a wër coppiteeg Amadou Ba. Mimi Touré ci Laas yéene kaay naan ko déet, Amadou moom ay waxam dañ koo sax waxul, ndax bu dee deuxième tour day am ci élection présidentielle yi moom du ca bokk. Te Amadou ci boppam moo la gën a xam ne élection présidentielle yi ñàkk na ko ba nuppi fa yàllaaxu. Tribune Sport naan maan ak lu mën a am, bu leen fàtte ni Sadio Mané day niki week-end bii daal dinay amal 100 sélection ak équipe nationale bu football. Sunu lamb naan kon Lac 2 yi daal dinay am ndam ci kaw Siteu, te ci avertissement yi la jaaree daal di am ndam. Moom Siteu daal di bëri ak Lac 2 lu toll ci 20 ci simili. Réew mi Sport naan kon ci décision arbitrale la ñu mujjee jël ndam li.
Ko Yàlla yërëm, xaare ko àddina. Tey nag la am 40 guddi ci biir suuf, mu doon loo xam ni lu doy doy. Ablaye Kane, directeur cabinet bu ministre maire Issakha Diop, daan nay biral kàddoom nag ci TikTok bi nag ne man de ki ma nekkal di sama mantoox doy na ma, ki ma nekkal di sama mantoox dañoo yàgg lool man ak moom, ba tax na aussi liggéey bu sincère la ñuy def. Kenn du moom, kenn du moom Issakha. Te nag buñ ko mayee gët rek, may ko nopp rek, dana liggéey Pikine nag li ko wër. Li war waa Pikine mooy ñu daal di koy jox bopp, daal di koy jox gët. Moom nag daal na yóbbu nag premier lot parrainage am. Dama ni 1000 parrainage la yóbbul ki nga xam ni mantooxam di Issakha Diop. Ablaye Kane ni noppeegu ma de, premier lot képp la. Dama ni maa ngi di Modou Lo ak Ama Baldé, gannaaw ba leen sanctionné nag li ñu doxalee, maanaam jàmm ji nga xam mujj noon koo am, moo tax ba waa CNG daal di tegg nag li nga xam ni sanction boobu lee tubaarkàlla ma solo. Kon nag nañ ca bàyyi xel bu baax a baax. Coupe du monde U17, sunu gaynde nag daal nay lapp 4 bal ci 1 waa Pologne. Mu doon match boo xam ni match bu doy. Ay jàmbaax lañu, ay gaynde lañu. Léegi résumé kay bu suba ak jàmm.
Jërëjëf Alaaji Mbaye, xam naa yow suba rek daañ fi dajewaat incha Allah ci yeneen i chronique digitale. Noonu la ñuy jaaree dem déglu suñu rubrique defar jikko yi wala seetaan ko ak suñu yaa Seyda Afsa mi nga xamante ni à chaque fois daf ñuy gunge ci bile rubrique. Li nga xamante ni la ciy wax tout le temps itam, bu émission bi jeexee dañu koy reprendre ci réseaux sociaux yi, comme quoi que kàddu gu mu yëkkati bal la. Yaa Seyda, nañ ko déglu.
Yu bëtam setagut, waaye nag bu leen fàtte ni Yàlla mi ngi fi. Kon nag bu seen yaakaar tas mukk ba yéen ñépp ngeen bëgg a sóobu ci géej gi des fa. Su ngeen ko defee, ëllëg kan mooy taxaw réew mi? Su mag ñi jeexee, kan mooy taxawu réew mi? Yéen ndaw ñi, dellusiwaat leen, amat yaakaar. Yàlla dina ñëw, Yàlla dina leen dimbali.
Aïcha, ñoo ko déggandoo. Moom yaa Seyda tout le temps dafay faral di delloo si waat jeunes yi, waaye itam di leen jàngal ay jikko yu rafet a rafet. Moo tax à chaque fois dafay baax ñuy partager ak yéen téléspectateurs yi yii la digle ci sunu rubrique defar jikko yi. Aïcha, mën nañu ànd dem bégalante ci la blague du jour, parce que à chaque fois internautes yi dañu koy réclamer bu baax a baax. Bu ñu dellu see ñu joxante dig daje suba.